Kadi o wi mo nanngana ɗum ɗo Aji, jeftu nannga. A faami? Parce que ko kaalis ma mbaɗɗa heen depuis au début. Da nga si souffrir, da nga si sonn, da nga si perte say affaire. Te dina fi jaar encore lépp lu ñu jox, parce que waxoon nga ma fii dañ doon jox yenn association yi, xaw ma lan, yow musuñu la jox. Loolu yëpp day dakk, parce que jigéen nga, xam nga, da nga yor di taxaw ay jigéen, ministre bi mënul di jox yeneen i association fii mu lay tëb. Te man bu ma toogee ak moom, loolu laa koy wax, ministre bi xam na bu baax, parce que wala chargé de communication mu ne non, non, ministre barki dem rek mu ngi lay laaj. Ma ne ko lu tax ministre jékki-jékki barki dem rek di ma laaj? Te ma woowoon ko fi jëlul, ma bind ko audio jëlul. Mu ne non, non, ministre kay. Ma ne ko waaw, parce que xaritu Awa Niang la woon, te dama doon attaqué Awa Niang. Xam nga, mu ne non, non, pourtant ba ngay jot ak Awa Niang, Awa Niang daf ko doon woo di nga naan waxal ci Kaliphone parti parti. Ma ne ko, ma ne ñoom xam nañ bu baax kuy Kaliphone. Bu ma génnoon tey pour attaquer ministre dina ko saf-saf. A faami? Donc nag mu ngi noonu. Xaw ma, je sais pas, xaaral ma xool man sama crédit, xaw ma jeex na sax. Man maay 80 quelques mille appel, mais boo ko utilisé wul ndeke gasat. Jékki-jékki ñu ñëw foofu, parce que bu may défendre tamit Gab sama mbokk Haalpulaar la, lu mu dee dee ñu ngi déggante ay téléphone. Te ministre wax naa, oh, dama supprimer audio yi, mais mën naa la xale bu jigéen bi def post bi, dama ko ne barki dem si guddi laa supprimer numéro ministre Ndeye Khady, parce que ba mu ko amee ça fait 3 ans léegi. Ba muy ñëw Paris dama ko woo WhatsApp ko ne ko maa ngi Paris, après ñu gis tontuwuma. Ma ñëw fii woo ko téléphone jëlul. Jour ba may live ak Adji, lan moo tax ma posé question Adji, ana ministre de la femme, est-ce que jàppale na la, est-ce que ministre de la jeunesse jàppale na la? Pour Adji ne gisul kenn ku jàppale, du noonu la ko Adji waxee. À part Gabi gisuma kenn ku ma taxaw. Adji kay moo ko njëkk waxal boppam. Xam nga ne bu Adji waxoon ne que jàppale nañu à la rigueur, mais ñoom ñëpp xam nañ ñoom dañuy fen. Baade jooni aɓe nganndi seen wareef la woon ñu jàppale Adji, même bu dul dara jigéen la, te ñoom lañ fi tegal jigéen, ñoom ñoo fayit. Mais instant bi comme dem nañu ba xam naa ni rëccu nañu, parce que bu démb doon tey dinañu woon jàppale Adji depuis au début. Mais da ngay comprendre cas bi ba mu njëkkee jóg, ñoom ñëpp amul ku sañoon wax si dossier bi, dañoo ragaloon. Waxuma la ministre bi, parce que Ndeye Khady jigéen la, dafay tiit. Macky Sall si boppam, non, xam naa, xam nga lu nekk si yow, nekk si Kaliphone, nekkul ci Ndeye Khady, nekkul ci ministre yi. Parce que ñoom mbappatunu duñu comme ni nga ko waxee yow Côte d'Ivoire nga kii gis nga guerre gis nga haydara hulaani. Kaliphone benn banlieusard la, ba muy toogee France la maa Sonko naan boo tegee sànq Sénégal ñu rey la. Ba mu ñëwee ba léegi maa ngi Dalifort, maa ngi ni gis nga moto laay dawal ci biir dëkk bi di leen di gis ñu may gis. Keroog Colobane lañ toog 4x4 laa yor, ñu naan dañuy attaqué sa moto. Moo tax tey ma yore moto pour ñu gis ma, ma gis nit ku ma naan daf may attaqué. Xam nga problème bi ñoom ñooy ay peur, ñoom état bi. Waaw, loolu yëpp tey nag man dama bëgg combat bi, combat nga ko ba mu yem fii. Loolu laa doon wax Mati sànq. Man Françoise gis nga jotewuñu dara, mais man maa gis nu mu la doon nekk di waxee ak Fouta Tampi di kii, ma jékki-jékki supprimer numéro am tegee ko ne le ma wax Adji concentré wul si Gabi. Françoise bi lu muy wut la bëgg. Loolu maa ko wax Adji, boo ko laajee dina la wax. Adji ne grand Françoise kay dafa soof, mu ngi ma woo téléphone jëluma ko, mu dem. Bii mooy deuxième fois mu def audio. Xam nga njëkkoon na def audio si groupe bi. Mooy
Mais man Adji lu ma ko mere mere doo gis ci mbedd mi ma génn ne def naa ko.
Mais moom daf ko def, dafa génnee audio naan waa yéen ñi ma tere ma wax ak Adji patati patata. Mu defoon bii waat barki dem bu mu jékki-jékki dem bind si Facebook am naan sama liggéey ak Adji fii la yem. Mel ni moom lan la liggéeyal Adji? Moom kay day mbubboo Adji pour am dara, ay nit di ko yónnee weccet naan défense pour Adji Sarr di ko yónnee. Man waa ministère yi lenn lañ doon def, man wax nañ ma démb, yónnee nañ ma kii, am na si page Facebook bi boo xam ne ñu ngi bind Adji Sarr officiel. Boobu Ndeye Saly moo ko ubbi jox ay jeunes, parce que boobu bëggu si woon sax feeñ. Est-ce que yaa ngi dégg? Du question xëy na jox na ay nit xaalis wala leneen, mais man kii yor communication bi mooy ki publier affaire bi. Démb maa ngi moom wax nañu ba guddi bi yëpp, muy wax ak ministre di wax ak man, mu yónnee ma lien yi naan ay groupe WhatsApp sax la ñu ubbi di soutenir Adji depuis au début, kon ñu soutenir Adji. Ma ne ko ah, bu dee ubbi ngeen page officielle, tuddee ko Adji Sarr officiel, parce que man page boobu daan naa ko gis, dama yaakaaroon ñoom Françoise ko ubbi, ñu ne ñoom ñoo ubbi boobu te Ndeye Khady moo leen ko santoon ministre. Yaa ngi dégg? Loolu yëpp si xeex bi la bokkoon, mais bëgguñu woon fësal ne que si xeex bi, parce que ñoom comme ministre de la femme la, dafa sax boote femme Sonko yeeg yooyu quoi, kon warul woon fës, ainsi de suite quoi. Loolu la ñu expliqué. Ma ne waa kon réeroo rek la, loolu du problème. Man dinaa def le tout bu ma jotee Gab, maa ngi koy woo, jotuma ko, mais jot naa la xam. Xam nga instant bi gis naa waa APR yi commencé attaqué si TikTok beeg ñooñu ñëpp, nee naa leen arrêté leen. Ba waa Touba mooy xaw ma lan, yónnee nañ ma seen ay vidéo, ñoom ñëpp commencé attaqué, maa ngi leen arrêté leen, parce que y a même pas une semaine yéen ñëpp da ngeen taxaw di soutenir Gab ba ko waa Pastef yi songee fii. Man dama taxaw Facebook, xaw ma ndax seetaan ko, défendre la, dem TikTok di live di saaga seen ndey ñuy dégg. Ma ne leen Gab lan la fi def loo xam ne Ousmane Sonko def ko fi, ainsi de suite, ainsi de suite. Xam nga donc mu ngi noonu. Man nga am jàmm, nga am salaam, te xam naa ne di nga am jàmm, di nga am salaam, parce que ay góor ay jigéen lay dimbali, te yéen ministère bi ngeen yor du ministère des góor, ministère des jigéen la.
Ma kiiwee rek dinaa xool bu dee kii mu ngi en ligne, ma woo ko, xool lan la ministre mën a jàppale Adji. Du yow lay jàppale. Te kala ko suuti kadi o wi mo nanngana ɗum ɗo Adji, jeftu nannga. A faami? Parce que ko kaalis ma mbaɗɗa heen depuis au début. Da nga si souffrir, da nga si sonn, da nga si perte say affaire. Te dina fi jaar encore lépp lu ñu jox, parce que waxoon nga ma fii dañ doon jox yenn association yi, xaw ma lan, yow musuñu la jox. Loolu yëpp day dakk parce que jigéen nga, xam nga da nga yor di taxaw ay jigéen, ministre bi mënul di jox yeneen i association fii mu lay tëb. Te man bu ma toogee ak moom loolu laa koy wax, ministre bi xam na bu baax parce que loolu laa chargé de communication mu ne non, non, ministre barki dem rek mu ngi lay laaj. Ma ne ko lu tax ministre jékki-jékki barki dem rek di ma laaj? Te ma woowoon ko fii jëlul, ma bind ko audio jëlul, mu ne non, non, ministre kay. Ma ne ko waaw, parce que xaritu Awa Niang la woon te dama doon attaqué Awa Niang. Xam nga mu ne non, non, pourtant ba ngay jot ak Awa Niang, Awa Niang daf ko doon woo di nga naan waxal ci Kaliphone parti parti. Ma ne ko ma ne ñoom xam nañ bu baax kuy Kaliphone. Bu ma génnoon tey pour attaquer ministre dina ko saf-saf. A faami? Donc nag mu ngi noonu. Xaw ma, je sais pas, xaaral ma xool man sama crédit, xaw ma jeex na sax. Man maay 80 et quelques mille appel, mais boo ko utilisé wul ndeke gasat. Jékki-jékki ñu ñëw foofu parce que bu may défendre tamit Gab sama mbokk Haalpulaar la, lu mu dee dee ñu ngi déggante ay téléphone. Te ministre wax naa, oh, dama supprimer audio yi, mais mën naa la xale bu jigéen bi def post bi, dama ko ne barki démb si guddi laa supprimer numéro ministre Ndeye Khady. Parce que ba mu ko amee ça fait 3 ans léegi. Ba muy ñëw Paris dama ko woo WhatsApp ko ne ko maa ngi Paris, après ñu gis tontuwuma. Ma ñëw fii woo ko téléphone jëlul. Jour ba may live ak Adji, lan moo tax ma posé question Adji, ana ministre de la femme, est-ce que jàppale na la, est-ce que ministre de la jeunesse jàppale na la? Pour Adji ne gisul kenn ku jàppale, du loolu la ko Adji waxee. À part Gabi gisuma kenn ku ma taxaw. Adji kay moo ko njëkk waxal boppam. Xam nga ne bu Adji waxoon ne que jàppale nañu à la rigueur, mais ñoom ñëpp xam nañ ñoom dañuy fen. Baade jooni aɓe nganndi seen wareef la woon ñu jàppale Adji, même bu dul dara jigéen la te ñoom lañ fi tegal jigéen, ñoom ñoo fayit. Mais instant bi comme dem nañu ba xam naa ni rëccu nañu, parce que bu démb doon tey dinañu woon jàppale Adji depuis au début. Mais da ngay comprendre cas bi ba mu njëkkee jóg, ñoom ñëpp amul ku sañoon wax si dossier bi, dañoo ragaloon. Waxuma la ministre bi parce que Ndeye Khady jigéen la, dafay tiit. Macky Sall si boppam, non, xam naa, xam nga lu nekk si yow, nekk si Kaliphone, nekkul ci Ndeye Khady, nekkul ci ministre yi. Parce que ñoom mbappatunu duñu comme ni nga ko waxee yow Côte d'Ivoire nga kii gis nga guerre gis nga haydara hulaani. Kaliphone benn banlieusard la, ba mu toogee France la moo Sonko naan boo tegee sànq Sénégal ñu rey la. Ba mu ñëwee ba léegi maa ngi Dalifort, maa ngi ni gis nga moto laay dawal ci biir dëkk bi di leen di gis ñu may gis. Keroog Colobane lañ toog 4x4 laa yor, ñu naan dañuy attaqué sa moto. Moo tax tey ma yore moto pour ñu gis ma, ma gis nit ku ma naan daf may attaqué. Xam nga problème bi ñoom ñooy ay peur, ñoom état bi. Waaw, loolu yëpp tey nag man dama bëgg combat bi combat nga ko ba mu yem fii. Loolu laa doon wax Mati sànq. Man Françoise gis nga jotewuñu dara, mais man maa gis nu mu la doon nekk di waxee Fouta Tampi di kii, ma jékki-jékki supprimer numéro am tegee ko ne le ma wax Adji concentré wul si Gabi. Françoise bi lu muy wut la bëgg. Loolu maa ko wax Adji, boo ko laajee dina la wax. Adji ne grand Françoise kay dafa soof, mu ngi ma woo téléphone jëluma ko, mu dem. Bii mooy deuxième fois mu def audio. Xam nga njëkkoon na def audio si groupe bi. Mooy
Mais man Adji lu ma ko mere mere doo gis ci mbedd mi ma génn ne def naa ko.
Mais moom daf ko def, dafa génne audio naan waa yéen ñi ma tere ma wax ak Adji patati patata. Mu defoon bii waat barki dem bu mu jékki-jékki dem bind si Facebook am naan sama liggéey ak Adji fii la yem. Mel ni moom lan la liggéeyal Adji? Moom kay day mbubboo Adji pour am dara, ay nit di ko yónnee weccet naan défense pour Adji Sarr di ko yónnee. Man waa ministère yi lenn lañ doon def, man wax nañ ma démb, yónnee nañ ma kii, am na si page Facebook bi boo xam ne ñu ngi bind Adji Sarr officiel. Boobu Ndeye Saly moo ko ubbi jox ay jeunes parce que boobu bëggu si woon sax feeñ. Est-ce que yaa ngi dégg? Du question xëy na jox na ay nit xaalis wala leneen, mais man kii yor communication bi mooy ki publier affaire bi. Démb maa ngi moom wax nañu ba guddi bi yëpp, muy wax ak ministre di wax ak man, mu yónnee ma lien yi naan ay groupe WhatsApp sax la ñu ubbi di soutenir Adji depuis au début, kon ñu soutenir Adji. Ma ne ko ah, bu dee ubbi ngeen page officielle, tuddee ko Adji Sarr officiel, parce que man page boobu daan naa ko gis, dama yaakaaroon ñoom Françoise ko ubbi, ñu ne ñoom ñoo ubbi boobu te Ndeye Khady moo leen ko santoon ministre. Yaa ngi dégg? Loolu yëpp si xeex bi la bokkoon, mais bëgguñu woon fësal ne que si xeex bi, parce que ñoom comme ministre de la femme la, dafa sax boote femme Sonko yeeg yooyu quoi, kon warul woon fës, ainsi de suite quoi. Loolu la ñu expliqué. Ma ne waa kon réeroo rek la, loolu du problème. Man dinaa def le tout bu ma jotee Gab, maa ngi koy woo jotuma ko, mais jot naa la xam. Xam nga instant bi gis naa waa APR yi commencé attaqué si TikTok beeg ñooñu ñëpp, nee naa leen arrêté leen. Ba waa Touba mooy xaw ma lan, yónnee nañ ma seen ay vidéo, ñoom ñëpp commencé attaqué, maa ngi leen arrêté leen, parce que y a même pas une semaine yéen ñëpp da ngeen taxaw di soutenir Gab ba ko waa Pastef yi songee fii. Man dama taxaw Facebook, xaw ma ndax seetaan ko, défendre la, dem TikTok di live di saaga seen ndey ñuy dégg. Ma ne leen Gab lan la fi def loo xam.